أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu ma yajibu alal mukallafi, bokk na ci li njëkk a war mukallaf. Tey tomb bañ ciy jël muy warugar yi nga xam ne dafa bokk ci war mukallaf, mooy wa an yuhibba lillahi, muy bëgg ngir Yàlla. Mbokk jullit yi, jaamu Yàlla gu rëy a ngi nii, te mooy bëgg, te li nga bëgg dara taxul lu dul Yàlla. Bëgg, waaye li nga bëgg dara taxul nga bëgg ko lu dul Yàlla rekk a tax. Wa an yuhibba lillah. Alxubbu fillah huwa asma anwaa'il xubbi. Bëgg ndax Yàlla moo gën a kawe ci façon mbëggeel yépp. Wa arfauha wa alaaha manzila, moo ci gën a kawe, moo ci gën a yëkkatiku daraja. Ndax lu tax? Yàlla rek moo tax nga bëgg. Aduna taxul nga bëgg, intérêt taxul nga bëgg, danga bëgg ngir Yàlla tabaraka wa taala. Du alal moo tax nga bëgg, du taar wala rafetaay moo tax nga bëgg, du ndombal tànk wala daraja moo tax nga bëgg, du poñetu àdduna moo tax nga bëgg, waaye danga bëgg ngir Yàlla. Ndax bépp mbëggeel boo xam ne sababam àdduna la, loolu day dañ, du sax. Képp ku bëgg te li tax nga bëgg àdduna kese la, mbëggeel ga day dañ, ak lu mu mën a doon day dañ ba set wecc. Lu mu tuuti tuuti day dañ, lu mu bari bari day dañ. Waaye mbëggeel ci Yàlla mooy li gën, mooy li sax, mooy li des. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran: al axilla baaduhum li baadin yawma izin adu illa al muttaqin. Yàlla nee na bu ñu demee àllaaxira, ñépp ñu àndoon bëggante te Yàlla taxul, ay noon la ñuy nekk yawmal qiyaama. Mbokk jullit yi, ab jullit day bëgg ngir Yàlla. Yàlla kese kese la ci xool, Yàlla kese kese la ci seet. Mbëggeel ngir Yàlla, dootoo xool ñaaw na, dootoo xool sew na, dootoo xool amul, doo xool rafetul, ndax Yàlla moo tax. Yàlla mi la bëggloo, Yàlla mi la jàpploo, Yàlla moomu rek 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 nga ci xool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man ahabba lillah wa abgada lillah wa ata lillah wa manaa lillah faqad istakmala al iman. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg ngir Yàlla, nga bañ ngir Yàlla, nga joxe ngir Yàlla, nga xañe ngir Yàlla, kooku day ngëm Yàlla mat na. Ndeke ngëm Yàlla du mën a mat lu dul kii bëgg Yàlla rek a tax muy bëgg. Suy bañ Yàlla rek moo tax, suy joxe Yàlla rek mooy tax, suy xañe Yàlla rek kay tax. Mbokk jullit yi, fal mutahabuna fillah turabituhum fi ma baynahum huwa azamu tarabit. Ñi bëggante ngir Yàlla, buum gi leen yeewe mooy buum gi gën a rëy li taqale ay nit, nose leen. Seen jokkoo moo gën a rëy ca la leen jokkale.
Seen kóolute moo gën a rëy, seen mbëggeel moo gën a rëy, moo gën a dëggu, ndax Yàlla rek a tax, ndax moom mooy des, leneen du tax lu dul Yàlla. Ndeysaan, ñaari nit dañoo bëggante woon, ku góor ak ku jigéen. Ku góor ki daa ñaaw ba fu ñaaw yam, ku jigéen ki rafet ba fu taar yam. Ñu toog benn bis ba ci yàgg rek, ku góor ki daan ne soxna si: man de maag yow àjjana la ñuy dugg, ni ñu sëyee nii ci àdduna àjjana lañ jëm. Soxna si ne ko: ah, yow de tey li nga wax neex na, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko: damaa xam ne ni ma ñaawee nga sëyeeg man Yàlla rek a tax, yaa ngi koy muñ, te Yàlla nee na muñ kat àjjana la jëm. Mu ne ko: ni nga rafetee ak ni ma la bëggee ndax sa taar gi, di ci sant Yàlla fu ma toll, te Yàlla nee na ku sant àjjana la jëm, kon maag yow foog ñu dem aljanna. Ndeysaan, mbokk jullit yi, mbëggeel googu ngay bëgg ngir Yàlla dafa am meññeef wu ci nekk. Ba ca jiitu mooy husulu mahabbatullah. Ki bëgg ngir Yàlla, Yàlla daf koy bëgg. Soo bëggee dara ngir Yàlla, Yàlla mi tax nga bëgg loolu wala kooku, Yàlla ci boppam def lay bëgg. Am na benn waay bu génnoon këram ci naaj bu tàng, mu jaar ci àll bi di dem. Yàlla yónni benn malaaka: demal nga xool waa jële ci naaj bu tàng bi lu muy dox. Malaaka bi wàcc ci digg àll bi, ci njolloor gi, ci naaj bu tàng bi, daan ne waa ji: ayna turiidu, foo jëm, looy dox ci naaj bu tàng bi? Mu ne ko: uridu axan lii fi hazihi al qarya, dëkk bee ca wàlla dama fa am benn xarit bu may seeti. Mu ne ko: ndax da ngeen am intérêt? Déedéet. Ndax da ngeen a bokk association? Déedéet. Ndax da ngeen a bokk nat? Déedéet. Ndax da ngeen a bokk? Déedéet. Ndax da ngeen a? Déedéet. Mu ne ko: waaw, kon ci naaj bu tàng wi foo jëm? Mu ne: dama koy seeti ndax dama dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku bëgg nit nanga ko bëgg ngir Yàlla, soo ko seetee Yàlla dina la jéggal say bakkaar, ma bëgg Yàlla jéggal ma samay bakkaar, moo tax may seeti waajooju. Mu ne ko: maa ngi lay seedeel ne man malaayika laa, Yàlla mu yónni. Yàlla nee na bi nga commencé di dox ba fii nga yem, sa bàkkaar yi nga defoon yëpp Yàlla jéggal na la ko. Allahu akbar. Ñaareel bi ci meññeefu ngëm Yàlla, ki bëgg dara ngir Yàlla da ngay yëg ngëm Yàlla ci sa xol. Lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett ku mu nekk ci yow am nga bànneexu ngëm: nga bëgg ngir Yàlla, nga bëgg Yàllaa ko yonentam ba nga leen di bëgg, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwaaw, Yàllaa ko yonent gënal la lu dul Yàllaa ko yonent. Nga bëgg nit bëggoo ko lu dul Yàlla, nga bañ a dellu ci kéefir, nga bañ dellu ci kéefir comme nu ñuy jëlee dara sànni ko ci safara. Kenn ci ñun bëggul ñu sànni la ci safara. Kon ñett yi ku ko am, am nga bànneexu ngëm. Yàlla ak yonent gënal la lu dul Yàlla ak yonent. Wa an yuhibbal mar la yuhibbuhu illa lillah, nga bëgg nit bëggoo ko lu dul Yàlla, nga bañ a dellu ci kéefir comme ni nga bañee ñu sànni la ci safara. Ñetteel ci meññeefu ngëm yi, ëllëg yowmal xiyaam ñi bëggante ngir Yàlla, Yàlla da leen di keral bis bi nga xam ne ker du am. Inna Allah taala yaqulu yowmal qiyaama ayna al mutahaabuna bi jalaali. Yàlla day woote ëllëg yowmal qiyaam, mu ne ana ñi bëggante woon ngir Yàlla? Ñu ne ñoo ngi nii. Yàlla mu ne al yawma udhilluhum fi zilli, tey laa leen di keral ci sama ker, bis bi nga xam ne ker du am. Mbokk jullit yi, kon nañuy bëggante ngir Yàlla, nañu ànd ngir Yàlla, nañu jàppante ngir Yàlla, nañu bokkoo ngir Yàlla. Lépp looy def na Yàlla tax, jiital ci Yàlla, ndax Yàlla loo ko génne rek loolu perte na. Yàlla loo ko génne loolu amatul njëriñ. Yàlla loo ko génne loolu amatul barke. Yàlla loo ko dugalul loolu soof na, amatul benn sens, amatul njëriñ. Kon nañu bëgg ngir Yàlla. Dafa bokk ci li war mu kàllaf mooy mu bëgg ngir Yàlla. Mu bëgg ngir Yàlla, doo bëgg ngir dara, waaye Yàllaa tax. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ndax loolu jaamu Yàlla gënu koo màgg, jaamu Yàlla gënu koo rëy. Yàlla rek ngay seet, xooloo leneen. Abubakar Siddiq keroog ba waa ji tuumaalee doomam ja Aïcha, Mu ne ko dootuma def nangam, dootuma def nangam. Aaya wàcc, xanaa ne Yàlla ne taxuma. Abubakar ne ah kay, Yàlla rek a tax. Li ma doon def dinaa ko yokk, dootuma ko wàññi. Kon mbokk yi, lépp lu ñuy def na Yàlla tax. Suñu bëggee am tiyaaba àdduna ak àllaaxira, na Yàlla tax. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ni ñu Yàlla boole ci groupe yi, nuy ànd di jëflante, ñenn ci ñun xamante, ñenn ñi xamante wuñ, musuñoo gis, ñu leen di seedeel ci Yàlla ne man de ku leen bëgg laa ngir Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla moomu ni ñu bëggante, Yàlla na Yàlla boole bëgg noonu dugal ñu aljanna firdaws ci keppaaru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.